Abonné wu leen ci Lamp Fall Leeral Touba. Soo bëggee abonné ci Lamp Fall Leeral Touba, vidéo bii nga seetaan nii ci suuf fii ñu bindal s'abonné, fii nii ñu bindal s'abonné, foofu ngay bës. Foofu boo ko cliquer dina defal nii li mel sans sonn ci pegg bi, moo ngi bës. Boo ko bësee laal bee ci kaw a kaw des na de, bul dem de. Fee ñu la defal like mi fii nii ci loxo bi nii, boo fàtte de, moo ngi bës. Après doog mën a seetaan si vidéo. Xam ne lépp loo xam ne Lamp Fall Leeral Touba dugal na ko rek, da nga koy mën a am ci lu yomb. Jaajëf.
Illallah, La ilaha illallah, La ilaha illallah.
Auzu billahi mina seytaan rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Mbokki jullit yi, mbokki talibe yi, ñu ngi leen di nuyu bu baax. Tey siyaare Cheikh Mouhamadul Mountakha mi nga xam ne moo fi nekkal Serigne Touba, waaye di siyaare bu baax nag muritam bu mag ba di Serigne Amdi Fall mu Serigne Mour Fall Mbenda, si liggéey bu rëy bi nga xam ne moom lay liggéeyal Cheikh Ibrahima Fall Lamp Abori Diall. Mu mel ne tey jii ñi ngi fii si buntu kër Cheikh Ibrahima Fall yi, si benn buntu kër, comme niñ koy defee chaque jour rek. Mu mel ne tey jii dañoo nekk si ëttub Serigne Abdou Sakkour Fall mi nga xam ne moo mujjee toog jataayub Cheikh Ibrahima Fall. Ñu fas yéene ñëw fii ànd ak Lamp Fall Leeral Touba, ñu àndal ndogu yi, fas yéene fee waxtaan ak suñu mbokki taalibe yi nga xam ne ñu ngi feggoog Serigne Dame mi ak sëñ Baye Talla Mbodj Baye Fall ak mbokki taalibe yëpp rek, rawatina ñun mbokki dongo yi. Baye Talla, mu mel ne tey dañoo ñëw fii si ëttub Serigne Abdou Sakkour, fekk fi ngeen fi taxawee ndog yi niñ ko taxawee si buntu kër yëpp rek. Ban soññee la Baye Talla def ak lan mooy sababu ndogu yi ak mbokki taalibe yi nga xam ne ñu ngi ñuy topp si réew mi ak si bitim réew, lan la ñuy mën a xam tey ba buntu kër Cheikh Ibra yi foo dem rek fekk ñu fay taal ay ndogu?
Billahi mina shaytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Rabbi israh li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisaani yafqahu qawli. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu. Bokki jullit yi, bokki taalibe yi, góor ak jigéen, mag ak ndaw, kenn ku ne ci yéen biir réew mi ak bitim réew, ñu ngi lay nuyu di la siyaara, di la jox sa wàccuwaay. Waaye nuyoo bi siyaar yi ñu ciy jiital ku màgg ku sell ki, borom mbég meeg taar bi, Cheikh Mouhamadou Mountakha, muassaman inda rabbin la sharika lahu wa inda ahlil tuqa wal ilmi wa rasadi. Katabtu anal Muntaqa xat faaxa man mada wa man yati wa man fi sa saman. Yal na fi yàgg lool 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 te wér, ak mboolem ñu bokkal sëñ bu mag bi Cheikh Ahmadul Khadim, ñoom ñëpp. Waaye noonu la ñuy yëkkatewaat am nuyoo aku siyaar di ko teg ci loxo jëwriñam ju màgg ju tedd ji, al muridul akbar, Cheikh Amdi Moustapha Fall, ñu gën koo miin ci sëñ Amdi Fall mu sëñ Muudu Mbenda Fall, xalifa général de Baye Fall, ak mboolem ñu bokkal kër maam Cheikh Fall Babul Mouridine lamp yoon wi, ñoom ñëpp ñu ngi leen di ñaanal loolu ñuy ñaanal seen kilifa gi mu yàgg ak wér ak wérle. Yàlla nañ sa borom yàlla defal leen ko ci barke seen maam Cheikh Ibrahima Fall Babul Mouridine. Kon mu mel ni ku baax ki laaj nga lu mat a laaj, muy cosaanu ndogu ni mu doxee ba yegg si fii ci kër gi. Cosaanu ndogu day loolu ñuy wax ni nopp moom ak borom lañ ci tënk ci taarix. Am nañu wax datum 1912, waaye 1912 jooju suñ maam Cheikh Fall mi ngi ne woon ci kees di ko togg. Loola ay añ lañ waxoon, di ko teg ci saxaar yu ñuy wax réglé, di ko yët ko baax ki fee fa njaareem. Waaye bi ñu demee ba datum 1915 nag, ci lañ tënk ci taarix te xam ko, foofee la ko woolu mu ñëw fekk ko fee ci njaareem, pàkk bu tedd ba, al buqaatul mubaaraka. Bi nga ko fekkee foofee, mi ngi ànd ak sëñ Yaaram Mbay ak sëñ Masamba Ndiaye wàqi. Foofee fa la jóge jote ndigalul togg muy 1915. 1915 jooju, 27 fan ci man li ma jàpp ci taarix, ci weeru baraxlu wa, ci date booba moom la woon. Waaye nag ndigal, diglu, dégg, dëggu, dëggal, loolee bi mu duggee nopp maam Cheikh Fall moom la jëfandikoo ba tey jii yëf yi yegg si fii. Ni mu nekk ci ëtt bi ni la nekk ci mboolem fukki buntu kër yeeg benn. Boobee ba mu ko defee ci pas-pas ba ak bëgg ga sëñ bi ak gëm ga ak yéene juré ja, dafa ne yaaram doom muy Faal muy Masamba Ndiaye wàqi muy Faal muy buñ demee na ngeen diglu sëñ Bamba sama sëriñ ba. Ah doom la muy wax bu matee bind na ngeen ko bind. Boobu loolu arab di wax a tey sidul fanna, boobu foofee lay nekk. Tey sidul fanna boo ko déggee mooy ko tàggal xew sagoom.
Baax si kaddu yu am solo yooyu, mu mel ne munu si woon a ñàkk. Tey ñu ngi fii nag si ëttub sëñ Abdou Sakkour Fall, waaye di ñaanal nag jàmbaaram ji sëñ Mor Talla Fall mu yàgg fi lool te amul wér. Loolu moom noo ngi koy ñaan, di ko ñaanal mboolem koo xam ne yaa ngi seen sunu kaddu, yaa ngi dégg sunu kaddu, di gis suñu image, ñu ñaanalal ñu sëñ Mor Talla Fall mu sëñ Abdou Sakkour, suñ borom defal ko wér ak kattan ba lim yéene liggéeyal sëñ Abdou Sakkour mu liggéeyal ko. Ndax biskat ñëw naa fi waxtaan ak moom, mu ne ma Ibrahima, ma ne ko Fall, mu ne ma damaa nekk si ëttub sëñ Abdou Sakkour bi kat doon fi jëwrin, waaye gëm ak yaakaar wóolu moom sëñ Mor Talla Fall dong laa ko def. Kon mu mel ne dañoo taxaw sëñ Mourtala mi nga xam ne moom mooy jëwrin yi nga xam ne si tey donga yi wala jëwrini daayira bi.
Sëñ Mourtala, mel ne ñëw nañ fii tey si kër sëriñ bi ak ndogu yi. Léegi ban Mourtala, ban soññale si def si mbokki donga yi wala mbokki taalibe yi si liggéey bi nii ñu koy liggéey ak nii mu sellee? Mu mel ne site bi dafa fas yéene ànd ak ndog yi ba jumaa ja, waaye lu si mun xew ñu laaye biir rek mbokki taalibe yi.
Ba tey wenn tur wi rek Mortala, sëñ Mortala moom sa sëriñ moom lañ ma tudde, maa ngi sëñ Mortala moom ñoo bokk turandoo. Kon loolu ni nga ko waxee, maam Cheikh Fall bi mu tàbbee ci kër ku baax ki, dama koy faral di wax lii nga gis léeg-léeg Baye Fall di ko def sëñ Modou Ablaye mu di yëngu yëngu Baye Fall nag laa wax bu Baye Fall ba bi ñu lem dénd bi dama la ni du jóg ci yoon wi muy galeñ yooyu jëpp, ndax mu xarabin yi nga xam ne ñoo gën a jege suñ boroom bi maam Cheikh Fall tege tànkam bu baax ba ci suufu Mbàkke Kajoor lañ tàmbali di feetu ñoom. Luñ doon wax galen bu njëkk ba tey la dëgg yi jib, tey la dëgg yi jib, tey la dëgg yi jib, ndax sëñ Bamba Cheikh Fall ngi bëgg a gisee ci sayr baatin suñ yoon néew ca ba mu tàmbalee xidmaam ñuy bëgg gëm jëf, bëgg ak gëm ak jëf. Kër sëñ boo fa mën a ne bëgg sëñ bi gëm ko te di ko jëfal mooy tax nga jariñu fa. Bañ demee ba nga xam ni joxe na boppam ba tàmbali liggéeyam ñu fu fi waay yem yaa fa yem, fu fi waay yem yaa fa yem, kon foo yem yaa fa yemale sa bopp.
Waxtaan wi macha Allah, sëñ Mortala, dégg nañ fi xam-xam, dégg nañ fi loo xam ne daal lu ñuy yokk lay doon, dégg nañ fi ci sëriñ bi baax a baax a baax ci lépp luñ mën a jaar. Waaye nag dañuy taxaw ak sëñ Mor, bëggoon a waxtaan ak moom tuuti ci wàllu waañ wi. Sëñ Modou Ablaye Fall mi, bu fekkee ne dinañ mën a taxaw ak moom rek mu am lu ñu baaxee lu ndaw rek. Ñu bëggoon a xam taxawaayu ndogu yi fii lan la, na ngeen di def ci togg gi, ndax xañ na ne dëgg dëgg Baye Fall metti na, ndax bu naaj wi tàngee yéen a ngi nekk ci naaj wi di taxawal ndogu yi kam ni ko sëriñ bi bëggee ba mu yemb ngeen jébbal ko sëriñ bi. Ndax loolu ban xat-xat ngeen ci am ak ban coono ngeen ci am ak mbooloo mi, ndax dina neex a jiite wala du neex a jiite? Ginnaaw bu ñu la nuyoo siyaar la.
Asubillaahi mina seytaan rajim. Asalaamaaleykum wa rahmatullah. Mbokki julli di mbokki taalibe yi, ñu ngi leen di nuyu ci nuyoo bu sell bu tedd, di jiital ci nuyoo bi Cheikh Modou Fallilou Fall ak mbooleem njabootu maam Cheikh Ibra Fall gépp, rawatina njaboot Sëñ Abdou Sakkoor, ñaan suñu borom yàggal leen fi. Di jël nuyoo bi di ko teg ci loxoom ngir njëkkante ak waxtu wi rek. Mbooleem sang yëpp rek ñu ngi leen ci siyaare bu baax, di siyaare suñu mbokki taalibe yi, di sant sëñ Mor Talla Mbodj ci waxtaanu sell wi, am na solo lool. Sant sëñ Cheikh Awo ak seen sang yu baax yi nga xam ne yéen a fi ñëw ngir teewlu liggéey bi. Kon ñi ngi jégglu bu baax nag ci kàddu yooyu nga laaj. Liggéey bi moom ñoo ko gisandoo, comme sëñ Mor Talla wax na lépp ci la sabab ndogu yi ak li sabab ndigal li ñu fi bàyyi diggante sun maam Cheikh Ibra ak sang bu tedd ba Serigne Touba ba mu wàcc ba ci sun sang bii, ñaan sun borom yàggal ko fi ak taalibe yëpp. Liggéey bi nag ni koy safandoo mooy nii ngeen fekkee mbooloo mépp toogandoo solandoo tiise bu bula ak balan, noonu rek mooy liggéey bi. Noonu moom am misaal la moo xam ne boo ñëwee moo lay wan ni ñëpp benn lañ, ñoo bokk jëmukaay, bokk lu ñuy wut, bokk luñ bëgg. Kenn ku nekk li nga yéene sa bopp moom nga yéene sa moroom.
Waaye ba tey jógewul ci ñu ngi ci kër gi rek, ndax ku xool jàmbaar yi xam ne ñooy jàmbaar yi fàkk tëdd yi nga xam ne bu naaju tàngee bu ne ñooy bàyyi lépp luñ jàppoon rek nekk ci liggéeyub Serigne Touba bi ak Cheikh Ibra Fall bi ba mu yemb ñu yeggale ko. Tey nag ñu ngi taxaw ak ci jëwriñ yi kenn ci jigéen ñi, soxna si, ginnaaw bu ñu la nuyoo siyaar la, bi ñu ñëwee fekk nañ leen ci waañ wi, waaye mu mel ne liggéeyu waañ bi ku leen fi fekk xam ne du yomb. Ñu bëggoon a xam nan ngeen ci jànkonteel ak liggéey bi nan lay doxee ba mu yembee ngeen jébal ko sëriñ bi.
Asalaamaaleykum wa rahmatulahi taala wa barakaatu. Maa ngi siyaar sëñ Fallou Abdou Sakor, di ko ñaanal mu yàgg fi te wér, di ñaanal ay rakkamit ñu yàgg fi te wér, di ñaanal taalibe ci barke sëñ Touba ak Cheikh Ibra. Ndog yi moom niñ ko gisee moom gis nga ko rek, sëriñ si daal moom jàmbaar lañ te ñoo ngi leen di ñaanal yokku ba yëg ko. Waaw, damaa munta wax nag, xam nga mbir yi moom xam nañ lépp niñ koy doxalee, waaye nag ñu ngi koy kii daal maam Cheikh Ibra Fall rek ñuy def ca kaw ca kanam. Saa suñu at mu jot rek bu ñu romb rek bu déwénee ñu dem mënaat leneen lu ko raw, barke sëñ Tuubaa ak Cheikh Ibra.
Waaw, mu mel na ne jiite mbooloo dafa yombul ci jamono ji ñu toll, rawatina liggéeyal sëriñ bi. Liggéeyal sëriñ bi dina war a gën a mën a yomb sax ci côté boobu, ndax ku ci nekk rek la lay yëkkati mooy lu baax sax. Ku nekk xam na ne la lay yëkkati ba doo bëgg sa morom raw la ci dara. Yéen ñi nga xam ne yéen ay jëwriñu waañ wi nekk ak tuut tànk yeeg nekk ak seen doom yeeg yooyu, liggéey bi ndax dina bu ni ngeen di def ba mu jàppandi ba ngeen mën koo jébal sëriñ bi, yan coono ngeen ci am ak yan jànkonteel ak yan heure ngeen taal ndog yi ak yan heure lay noppi, loolu bëggoon nañ koo xam.
Sant rek, xam naa moom daal mbir mi moom ñi ngi koy taal daal diggante 11h lañ koy taal. Suñu xëyee soxna ki nekkan mi mooy suñu jëwrin, bu ñëwee moom tam am na ci Pastef lool, bu ñëwee dinañ ñu soññu ñu taal.
Moom mooy suñu njiit. Xam na bu ñu dikkee tamit heure waxtu taal jotee 6 heures kii lañ koy taal, 11 heures la ñuy taal, midi la ñuy taal, di yekk ay 4 heures, di jéem a dem ay 5 heures yooyu, yóbbu ko kër sëñ ba. Waaw, di ñuy ànd ak Baye Ngunda mi nga xamante ni moom tam mooy suñu sëriñ, ñu koy ñaanal moom tam mu yàgg fi te wér lool, ak Cheikh Mor Talla Fall ci barke sëñ Touba ak Cheikh Ibra ak sëñ Mourtala ak sëñ Moustapha ak sëñ Bada. Ñoom ñëpp nañu ñaan fan wu gudd ak wér gu yaram rek, luñ man ren bu réwénee ñu man lu ko ëpp. Te ñu ne tamit taalibe yi luñ fi indi ren bu ëllëgee ñu indi lu ko ëpp ci barke sëñ Touba ak Cheikh Ibra. Yëf yi daal mbégte la, xéewal la, mbégte la. Ñu ngi ñaan Yàlla daal lépp luñ ci man ren bu déwénee ñu def lu ko ëpp.
Boo amoon fekk leen kàddu ngay soññi sa mbokki jigéen yi nga xam ne yéen a bokk ak ñoom liggéey bi, ba bu ñu ñëwatee di am pas-pas, di gën a yokk sax pas-pas bi ba kenn du tardeeti, boo amoon yan kàddu yu soññee, yan nga leen di soññi?
Xanaa rek ñu góorgóorlu rek, góorgóorlu rek. Tey lu waay di def lu nekk rek, loo ca man rek daal nga di ko def rek, loo man rek bul xeeb, loo jëfi tamit bu ko yéem. Nañuy amug wér rek, lu waay di def lu ne rek daal nay doon rek daal, saa su xëyee rek di jëfe ndigal, di bàyyi tere. Tey tamit fu mu toll fu nekk itam muy gën di ca kaw ca kanam daal rek, liggéey bi bañ a laal suuf.
Jërëjëf, ñu ngi àndoon ak soxna Ndeye Fall ci jigéen ñi, si jigéen ñi, surtout Lamp Fall Leeral Touba.
Mi ngi mel ne ñu ngi newoon kër Serigne Fall mu Serigne Abdou Sakor Fall, ci njiital Serigne Baye Ngunda Fall mi nga xam ne moo fi nekkal Serigne Abdou Sakor Fall, Serigne Fallou Fall. Tey rek ñu ngi woon foofu doon toppatoo wàllum ndogu yeeg yooyu. Wax dëgg yàlla, ni ñu koy defee ci buntu kër Cheikh Ibra Fall yëpp rek, moom lañ ko defee ci kër Serigne Abdou Sakor Fall googu. Sayit lépp loo xam ne si buntu kër Cheikh Ibra Fall bu ñu taxaw rek, liggéey bi noonu la fay doxee rek. Bu ñu ñëwee kër Serigne Fall mu Serigne Abdou Sakor it, noonu lañ ko fa fekkee mu ko fay doxee. Waaye tey ñu ngi toog ak suñu jëriñ, suñu kilifa, suñu sëriñ, suñu xarit, suñu lépp, muy Serigne Baye Ngunda Fall mu Serigne Fallou Fall. Sëriñ bi, ginnaaw bu ñu la nuyoo, siyaar la. Mu mel ne site bi di Lamp Fall Leeral Touba Palene, ñi koy bàyyi xel dafa bari lool. Sa topp lu dul kër Cheikh Ibra Fall gi rek di interview ndogu yi, di wane liggéey bi nga xam ne yéen a ngi koy liggéeyal ci buntu kër Cheikh Ibrahima Fall gi. Ginnaaw bu ñu la nuyoo, siyaar la, bëggoon nañ kat nga sànni ñu ci ay kàddu ak wax ñu ndogu yi nan lay demee ak li nga xam ne moom ngay soññi suñu mbokki taalibe yi, rab tàmbalee ko suñu bopp ba nga xam ne si ndogu yi nga xam ne si yéen a koy liggéey, liggéey bi mucc ayib, di ko yut ku tedd ki. Sama mbokki Baye Fall yi nga xam ne si ñi ngi ci biir sax xamuñu yoon wi ni muy doxee, ñu gën ci amuk jaaj, gën ci amuk yaatal bu baax a baax.
Waaw, asalaamaaleykum wa rahmatulahi taala wa barakaatu. Ñu ngi lay nuyu bu baax te di la ziara, di jiital ci suñu nuyoo kilifa yoonu murit gépp, Sëriñ Muntaxa moom Sëriñ Mouhamadul Bachir. Di nuyu tamit suñu njiit, suñu jëwrin ñuñ Baay Faal yëpp, di Sëriñ Amdi Fall moom Sëriñ Modou Mbenda. Di nuyu suñu kilifa Sëriñ Fallu moom Sëriñ Abdou Sakor ak mboolem njaboot Sëriñ Abdou Sakor gépp. Di la ziyaarawaat bu baax, di la fay nuyoo rek ci liggéey bi nga xam ne nii ñoo ngi ci nekk, muy ay ndogu yi nga xam ne nii Serigne Touba moo ko digaloon maam Cheikh Ibrahima Fall, ñu di ko def ci ndigalal Serigne Touba, di ko def ci ndigalal maam Cheikh Ibrahima, loo xam ne lu mu na santoon la bàyyi ko fi, mu doon ndigal loo xam ne moo ko doon doxal ba gisatuñ ko ci suñuy bët, mu làqu ci suñuy bët. Ñun njaboot gi nga xam ne ñoo fi nekk it, ànd ko ak suñuy wayjur, ñoom ñu nekk fi di ko doxal. Loolu nag moo rek mooy liggéey bi nga xam ne moo ñu fi bàyyi.
Waaw, bi ñu ñëwee ci liggéey kër gi, dañoo gis liggéey bi ni muy doxee, macha Allah. Dañoo fekk jigéen ñi nga xam ne ci ñoo yor wàllum togg ci ndog yi ci waañ wi, pëstéef bi ñu ci booleel. Góor ñi it am na ñoo xam ne jëwriñ ni kër ga taxaw nañoo ak ñoom, waxtaan nañoo ak ñoom, waaye ñoom it fekk nañ leen ci ñoo xam ne daal macha Allah. Sañuy site bi ñu ngi koy wëree nii rek ci buntu kër Cheikh Ibra Fall yëpp sax, fépp fu ñu dem rek danañ fa fekk liggéey bi Cheikh Ibra Fall bi, ñu koy gën a yaatal, di ko gën a yàkkale. Rawatina bi ñu ñëwee kër Sëñ Fallu moomu di sa wayjur, ñu ñëw fa fekk liggéey bi di doxee noo xam ne bu fi seen maam Cheikh Ibra Fall dellu si waatoon it, fa ngeen tegoon seen tànk rek ngeen ko fay teg. Lu waral pësteef boobu ak ban soññee nga ñuy jox ñun taalibe yi ñu gën a am pësteef, gën a mën a yaatal liggéey boobu?
Waaw, Pastef googu de ñu ngi ko jëlee ci maam Cheikh Ibrahima Fall rek, ndax xeet wu nekk ci seen njiit rek la ñuy roy, te maam Cheikh Ibrahima ku ne ku ko xam-xam ko ci Pastef ak bëgg Serigne Touba ak di ko liggéeyal, dundam gépp ci la nekkoon.
Kon nag njabootam gii nga xam ne ñoo fi des te sowu si ci moom, loolu yi saa su nekk buñ leen xoolee war nañoo gis jeexitali maam Cheikh Ibra googu ci ñoom. Looloo waral kër goo ci dem rek fekk fa ak pësteef ak taxawaay ak njàmbaar bu wér a wér goo xam ne ni moom la ñu taxawee ci liggéey maam Cheikh Ibra bi nga xam ne moom la ñu taxaw di ko def. Ndax maam Cheikh Ibra daf ñoo defal loo xam ne lu ñu jomb la, te ku la defal loola jomb da ngay xool la mu gënoon a fonk nga fonkle ko ko, ndax mënoo ko fay. Ginnaaw li ñu maam Cheikh Ibra defal mënuñu koo fay nag, xool li mu gënoon a fonk ñu fonkale ko ko. Te ku ne xam ne ne maam Cheikh Ibra ndigalal Serigne Touba boolewu ko woon ak dara. Loolu moo tax mboolem kër maam Cheikh Ibra yi foo ci dugg rek fekk ñoom ñëpp ñu fonk ndigal li lool, jël ko teg ko ci seen kanam, seen yitte ak seenum xëy ak seenum ngont yëpp ci ndigal li rek lañ ciy dox, muy góor ak jigéen nag. Noonu yi nga fekkee jigéen ñi ñu nekk ci kër ga nekk ci liggéey boobu, noonu yi nga ko fekkee mboolem buntu kër maam Cheikh Ibra yëpp nga ko dugg. Loolu nag day waral ne loolu maam Cheikh Ibra moo ko nàmpatal ci aw ñoñam, ndax dafa liggéeyal Serigne Touba ba Serigne Touba fayee ko ñoo xam ne la mu bëggoon ci liggéeyal Serigne Touba ñooñu ci loolu rek la ñuy nekk, ci li ñuy dëkk saa su nekk, suba ak ngoon, guddi ak bëccëg, waaw.
Kon sëriñ bi jërëjëf, xanaa fi ñu daanelee kàddu yi rek sa waxtu wi xat na, dañ lay bàyyi nga soññi suñ mbokk taalibe yi ak ñi nga xam ne si ñooy Baye Fall yi nga xam ne mooy Baye Fall yi kër ga. Gis nañ seen pas-pas ak seen taxawaay bu baax, boo amee loo leen di soññ loo xam ne si danañ tax ñu gën a dàggeekuwaat, lan lay doon sëriñ bi?
Waaw, xanaa soññaat mbokki taalibe yëpp ak Baye Fall yëpp rek ñu gën a góorgóorlu, ndax ab Baye Fall moom aw tur la, waaye nag dafa am jëmm ju koy représenté. Jëmm ju koy représenté nag mooy jëf, jëfe ndigal, maytu ay tere. Loolu nag moo fi indi taalibe yi nga gis nii, ñoom ñëpp dañoo bàyyi seeni kër ñëw fi ngir topp ndigalal maam Cheikh Ibrahima Fall. Ndigal loolu nag njabootam gi nga xam ne ñoo fi nekk di joxe ndigal li, ñu ànd ko ak ñoom, takk seen ndigg, yëkkati seen alal def ci, bokk ànd ak ñun liggéey bi. Loolu moo waral ñu toog fii tey jii, ndax ab Baye Fall xëy na wax ji dafa mënta ñàkk sax, waaye ñun moom wax loo wuñ ñu, dañ ñoo jëfloo. Waaw, koo xam dañ laa jëfloo nag, lépp loo def lu dul jëfe ndigal, maytu tere rek, wàcc nga saw yoon. Boo xasee sukk jébbalu, moomatoo sa bopp, ndax ba ngay sukk di jébbalu da ngaa digaale: jox naa la sama bopp àdduna ak alaxira, loo ma digal ma def nga wax, loo ma tere ma bàyyi. Ni xasee wax loolu nag, la nga xam ne ni moom lañ lay digal lu lay jariñ la, ndax duñ la toppaloo mukk lu lay lor. Ginnaaw lu lay jariñ nag lañ lay digal, loolu da ngaa war a góorgóorlu sa kem kattan ba sëriñ bi moom lu mu la digal bu mu la ko digalaat. Na nga góorgóorlu bu baax, xam ne kat ku joxe boppam dafa farlu ngir tege ci yoonu Yàlla. Yoonu Yàlla nag ku fas yéene jóg ba tege ci, da ngay xam la la yëkkati ak la la tax a jóg. Ndax maam Cheikh Ibrahima mi nga xam ne moom la ñuy roy, foowut folowut, ci dëgg la nekkoon di liggéeyal sëriñ bi. Kon ñun ñu ko topp di ko roy, la mu nekkoon dañoo war a jël suñu bët teg ko foofu, xam ne kat liggéeyal ko rek mooy li nga xam ne moo ñuy dimbali. Ndax ku joxe sa bopp, la nga yaakaar ca moom, ajjana def ajjana lu gàtt la ci ñun. Suñu gis-gis romb na ajjana, suñu bët ñu ngi ko teg ci ngërëmal Yàlla. Ngërëmal Yàlla nag dafa gën a rëy lépp. Nit ki nag kon boo yaakaar naa ne war ngaa xam ne loolu la la koy may du doon lu yomb, ndax Sëñ Tuubaa ak Cheikh Ibrahima ñoo ñu gën fuuf, te li leen sama borom teg ci ay natt ñu muñ ko, jànkoon teg loolu ba am ngërëmal Yàlla. Ñun loolu duñ ñu ko teg genn wàll ga, attanuñ ko sax. Kon nag buñ leen tey topp di leen roy, nañ xool ci la ñu nekkoon, ñu jëm a xeeñtu loolu te nekk ci. Loolu moo ñuy dimbali fii ak fa ñu jëm, ndax sëriñ bi moom du la digal lépp lenn loo xam ne nii njëriñam la. Lim lay digal mooy nga topp Yàlla, wattandiku noonu bon, xam fi ngay teg sa tànk ba ëllëgi ci biir nga mën a bokk ci gaay ñi jariñu. Loolu nag la la koy may mooy bu sëriñ bi diglee nga def, bu wattandiku loo nga wattandiku tere bu baax a baax a baax. Loolu mooy dimbali taalibe bu ne. Ñu ngi ciy soññi ñëpp. Ndigal li nga xam ne moom la ñu nekk it, bu jeexee ña ngay waajaat ndigal la ci suñ kanam muy tabaski yi. Ndax ni ma koy faral di waxee rek, ki nga xam ne dafa julli jullik suba mi ngi waajal julli tisbaar, bu jullee tisbaar ba pare mi ngi waajal takkusaan, bu jullee takkusaan ba pare mi ngi waajal timis, bu jullee timis mi ngi waajal gee. Kon kooku moom war wane na ne moom li ko suñ borom teg dara wàcc ko ci. Kon nag ñun ñii nga xam ne dañoo nekk ci ndigalal Yàlla, nañoo xam ne ndigal loolu saa su nekk du ñu wàcc. Bu sëriñ bi soxlaa day ñoddi buum gi ñu ñëw rek, bu noppee mu yolomalaat ñu daal delluwaat ci tey. Kon nañu bàyyi xel ndigal li ci suñ kanam te xam ne ab Baay Faal du wàcc. Jërëjëf, ñoo ngi ciy soññ ñëpp, di ko fàttali ñëpp, ci sama bopp nag laa njëkke. Jërëjëf, asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.
Jërëjëf, kon ñi ngi àndoon ak surtout Lamp Fall Leeral Touba, ñi ngi toogoon ak Baye Ngounda Fall. Soññee bi leer na, rafet na, mat na, matale na. Sayid wax dëgg Yàlla ñoo ngi koy ñaanal suñu borom yàggal ko fi, may ko wér, say guddal ko aw fanam bu baax, di ñaanal way juróom bu góor wa Serigne Fallou Fall, saa borom yàggal ko fi ba lépp lu mu naan liggéeyal maam ju baax ja saa borom mottalil ko ko. Di ñaanal Serigne Mortala Fall mi nga xam ne moom it mi ngi sa kër ga, suñu borom fëgg bopp bi, may ko ak wér ak tan ba mu eggale liggéey bi maam Cheikh Ibrahima Fall bi bépp. Ñi ngi ànd ak Lamp Fall Leeral Touba, ñi ngi àndoon ak Baye Ngounda Fall. Jërëjëf.
Illallah. La ilaha illallah.
La ilaha illallah.